Sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di boole nuyu bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu azaka. Danaa ci ñëw ci ñiñ koy war a jox, waaye bala maa yegg fi ci ñiñ koy war a jox rek, ma defal la ay muxtatafaat ci yenn ci jëflante yu xew mu nekk luñ xam léegi te duñu woon luñ xam bu njëkk ba ni ci asaka waree. Bokk na ci képp koo xamee ne ni da ngaa def li ñuy wax assuré, muy assurance, arab yi di ko tuddee tëmiinu. Mu mel ni tey da ngaa jël lu mat 10 million teg ko ci benn agence wala 20, ñi assuré la dara ci sa alal wala ñi assuré la sa jëmm ak yu mel noona. Alal ja nekk fa rek, bu dara xewee, bu dara amee ci sa kaw, nga dal dara dal ci sa kaw, wala nga am lu dal nga dal ci kaw dara, ci lay alal jooju door di génn. Waaye fekk loolu amagu du génn. Alal jooju sa alal rek la, xat mu jot da nga caa war a génnee asaka. Su fekkee ne tamit da ngaa defoon dara, assurance fay la xaalis boobu mu fay la, lu mu bëri bëri bañ la ko joxee keroog nga ko door a moom, da nga koy dencaat ba déwén 12 weer fekk ko fi. Bu sànkuwut nga door li ca génnee asaka, bu sànkoo dara warut ci. Yow mii di ma déglu di ab commerçant, da nga am benn sa mbokk mu def ak yow xiraat, te mooy yëkkati xaalis 10 million jox la ko nga sarse bitik. Su ngeen demee ba at mi dellu si ngeen def inventaire, yëkkati yaxu alal ba teg ko fële. Su ko defee tamit nag bénéfice ba ngeen door di ko séddoo. Su boobaa nag ki nga xam ne tey moom ma la ko jox, moom xaalis ba commerçant la, am na bitik di jaay comme yow, moom buy génnee asaka dafa war a génnee waaleel asaka bitik booba noona, ndax xaalis booba noona mu joxoon la, ndax dafa sosoo ci alalam jële. Kon kooku noonu lay def, day génnee asaka. Man mii am naa sama bitik di jaay, ut naa xaalis jox la ko ñu sarseel la bitik fële, maa ngi tiim lu mat 100 million di ko seereek samay doom. Yow la nga tiim ma jox la ko 20 million la, at weer wi dee na. Su ma demee bay génnee asaka, damay génnee waale asakaay 120 million, ndax sa 20 million yooyu ma joxoon la ak bénéfice ba ci juddoo yëpp dama koy boole génnee waale ko asaka. Su paree nag ba pare, ñu door a nag seet bénéfice ba gannaaw ba yax ba génnee asaka ja génn ci sama xaalis ba pare, bénéfice ba la ca des nag bu ñuy séddoo maag yow ñu doot di ko séddoo. Bu ñuy def ñetti xaaj ñoo xam, benn man, benn yow, benn bitig bi. Donte xam naa bitig bi sax du xañ du reer, waaye xam naa dañ koy xañal di ko reeral. Mu ngoog loolu lépp ci façon commerçant yi la, noonu lañ koy génnee asaka. Su fekkee ne nag man nekkuma commerçant, waaye man maa yëkkati xaalis bi jox la ko, yow ngay dem ci commerce te man yëngatuuma ci commerce, dem ngaa dem a dem a dem ba xat mi jeex nga indi ko, dañ cay génnee asaka ba pare ca yaxu xaalis ba, ndax yaa ko xenu ñëw indil ma ko ne mi ngi nii, naa ci génnee asaka ba pare. La ñuy def ca alal ya ñu door koo def, suñuy séddoo bénéfice ba door ko séddoo ca nañ ca juboo woon. Fekk na nag indil nga ma yaxu xaalis bi lépp ne ma mi ngi nii, lii la woon, lii moo ca juddoo, ñu génne loola ba pare door koo génnee asaka ca noona. Soo demee ci Cheikh Khalil ci buntab asaka dana la ko détaillé ci ñaari xaaj yooya, kay def ak waa ji xiraat te fekk moom commerçant la comme moom, ak kay def ak waa ji xiraat te fekk moom duhut commerçant.
Kon su boobaa ñoom ñaar ñi nañ koy defee duñ nekk benn, nekkul benn façon. Ñaareel bi ci asaka yi bokk ci xew léegi mooy promoteur yi. Xam naa ay promoteur lañ ci wàllu terrain. Dañoo def fu ñu gis suuf mu baax rek, ñi dem jënd fa ay hectare. Suñ ko jëndee hectare ba pare nag, defar ko ba mu baax, dagg ko pare ay parcelle, dugal ndox ma courant ba, commencé tamit di ko jaay. Parcelles yi 2 millions yi 3 millions ci lañ mën a juboo ñoo xam. Kooka tamit commerçant la rek, moom ñëpp a xem, moo ka tim bitigam ba ñoo xem kepp. Bu xat mi dellu see xaalis ba ca génnee te sànq gut ko, na ko boole xayma ko terrain ya fa des ca site booba ak fu mu ko mën a am te mu leen di jaay, mu seet terrain bu ne lu mu war a mën a jar, bi 3 millions la, bi 4 millions la, te am naa fa 40 terrain, amoon naa 200 millions yu ma bàyyi woon ci banque bi, nga boole yooyu yëpp ak xaymaay terrain ya lañ mën a jar, nga boole lépp génnee ko asaka, 1 million bu ne 25 000. Waaye naan damay dekk promoteur ci suuf si rek, man du ma génnee asaka, kooku tamit maanaam njuumte la. Yow moomu di yëngatu ci wàllu suuf, noonu ngay génnee asaka. Yow tamit transporteur bi may déglu, yore ay oto, moo xam ay car lañ, moo xam ay taxi lañ, oto bi daal kenn la ci ñaar yi, su fekkee day dem di defi transport rek, waaye jaayoo, yow day dem di transport rek di jaay, bu di indi di génnee dara, xaalis ba di génnee yax ba di génnee dara, ba bu set taxi ya verse la 10 000, wala kaari njaga njaay yaak yooyu verse la 15 000 ak ay 20 000. Xaalis booba ñuy verse boo ko dencee ren ba déwén, lu ca ñëw rek nga dencaat mu fekki ko, la ca ñëw rek ba weer wa dellu siwaat, xaalis booba rek ngay xool génnee ko asaka, ndeem ma nga fa. 200 yu ne juróomi dërëm, 1 million bu ne 25 000. Waaye yaxu oto bi moom kenn xaymaalul la ko, dara warul la ci bu ko génnee asaka. Bul wax ne lii la war a mën a jar ak nangam, sa yoon nekku ci. Yow daal la oto ba génnee te sànq goo xaalis ba, xaalis booba ngay génnee asaka, yow mi nga xam ne transporteur nga. Waaye nag xam naa transporteur yu bëri yu may déglu, ñu ci mën a da nga gis ko xam 10 oto te boo ko bettee woon mënta génne 20,000. Dana bëri ko xam ne am na lu mat 50 oto, soo ko bettoon tey tamit mënta génnee loola. Yow mi yore tamit oto boo xam ne nekkul di transport, mais oto benn yi nga yore muy tibbi suuf, xaalis bi ca génn, wala nga yore peel yi ñuy tibbu carrière yaak yeneen ya ca aju, yow tamit loola lam liggéey bu demee ba at mi dellu si, xaalis booba yëpp mu liggéey te sànkoo gut, lépp da nga koy génnee asaka. Waaye jëmmi camion baak jëmmi peel yaak yooya dara warul la ca. Yow jaaykatu béton bi di ma déglu, wala sax nga ne yaa ngi jaay suuf jóor ko, wala ngay jaay ay móol, di jaay ay bërigo, nekk ci sànca yaak ya ca xaju, xat mu jot daal da ngay xayma la jaragum ca béton ba te sànk guloo ko, ak la jaragum ca móol ya te sànk guloo ko, ak la jaragum ca bant yaak ardoise yaak tiwil yaak ya ca xaju te sànk guloo ko, nga boole koog la fa des te jaragut, nga xayma ko ca lam war a mën a jar, nga boole leen ñoom ñaar ñëpp totaale leen. Bu la joxee lam la jox ci xaalis lépp nga génnee ko asaka, 1 million bu ne rek nga génne ca 25 000. Kon asaka bàyyiwul kenn. Tey nag ñu bëri ñu may déglu ci ñu jàppoon nañ ne man kan mool rek laay jaay, waruma génnee asaka. Kii ne tamit man der rek laay jaay. Omar ibn Xattaab ba ko waaja rombe yore der ba, dafa ne ko xawimhu walaw ut man, xayma ko nga seet ñaata la, doonte der rek la. Su ko defee kon nag jaaykatu der yaak jaaykatu yàpp yaak ñoom tamit nag ya ñu rendi woon ak dibiteeri ya, xaalis ya sànq guñ ko la ca juddoo ak lañ tiim bisu tay bi ñu war a génne asaka te jaaye guñ ko, mi ngi nii. Waaye xam nañ ne tey xar mi su ma ko dibee dana war a mën a génnee 15 000 wala dana war a mën a génnee 100 000 francs. Nga boole dibi joojaak xaalis ba ca génnee te sànq guloo ko lépp nga génnee ko asaka. Loolu tamit valable na ci yow jaaykatu mburu bi, yaa ngi may déglu, yore fuur wala nga yore sax fuuru tàpp-làpp yi, noona tamit la jar ca mburu ma sànq guloo ko ak mburu mi mburoom tay mi jaragut, lépp ngay boole maanaam nga xayma ko génne ci asaka, ndeem da ngay jaay mburoog ca wàllu liggéey booba. Kon nag liggéey yooyu lu ca waay mën di liggéey rek, mënumaa tudd lépp, waaye yi ma tudd dugalaale na Yi nga xam ne ni tudduma ko, da nga ko ci mën a déggaale. Yooyu yëpp kon da ngeen koy génnee asaka bu ngeen bëggee seen alal ji yokku, su ngeen bëggee tamit seen alal ji sekki, su ngeen bëggee tamit tabaarakallaahu seen alal ji barke. Kenn ku nekk la muy yëngatu, bu weer wa dellu si waatee ca déwén sa, na def inventaire la sànkoo gut ak la fa nekk te sànkoo gut mu mën koo xayma, ak la sànkoo gut ca xaalis ba ca génnee lépp mu boole ko génnee ko asaka. 200 yu ne 5 dërëm, 1 million bu ne 25 000, ba lépp jeex tàkk ba mu xamee ko noona. Loolu kon mooy atte bi, ngeen xamee ko noona bu baax a baax a baax, lu ci waaye mën di yëngatu. Waaye nag des na ci yow transporteur bi may déglu. Su fekkee yow transporteur bi nag da ngaa yore oto, sa oto bi yaa ngi ci taf à vendre, te tamit en même temps mi ngi taxé waale, wala car la ma ngay dem di liggéeyaale, wala camion la ma ngay liggéeyaale. Ku leen ne rek bagage nga ne ko maa ngi nii, waaye ku ne la ñaata nga ne ko ñaata, yow moom ñaari problème moo taxaw sa kanam. Oto booba lam liggéey te sànkoo gut, weer wi at wi at mi dellu si na, da nga ko génnee asaka. Waaye comme da nga koy jaay tamit, oto boobu da nga koy xayma la mu war a mën a jar, 20 million la wala nangam, nga xaymaale prix oto ba, boole ko la ca génnee te sànq guloo ko lépp, nga boole ko génnee ko asaka ca noona. Su fekkoon ne nag day dem rek di taxi ji wala muy dem di liggéeyi waaye jaayoo, kon la ca génnee la, waaye yaxu oto ba bokkut ca. Waaye boo xasee taf à vendre di jaayaale rek, kon dugg nga ci buntab jaay. Su boobaa da ngay xayma la ca génn ba pare, xayma waale tamit njëgu oto ba lu mu war a mën a jar, loo xam ne bu ñu la ko fayee nga jaay ko ci lu duhul njëg ak loru, nga boole ko ak la ca génnee te sànq guloo ko lépp, nga boole ko génnee ko asaka. Yaakaar naa dégg nga li ma bëgg a wax. Yow mi yore ay kër wala ay immeuble di ko louer tamit, noona la demee. Comme que da ngaa tabax kër ngir louer rek, louer rek la, kon bàyyil la génnee ca luyaas ba gaa yi di far pay par weer. Loola bu del siwaatee daal ba ca weer wu mujj wa yëpp ngay boole rek totale ko, jàpp ne sama première weer bi am naa 1 million, deuxième bi amaan naa beneen million, muy deux. Ba ma demee kon weer wi daal, kër gi daal at mu nga dana génnee, weer wu dee dana génnee million, bu dem ba 12e mois ba muy 12 millions, nga génnee ko asaka. Waaye yaxu kër gi kenn génnewul la ko asaka, yaa ko moom, dara warut ci. Su fekkee ne nag kër gi da nga koo taf à vendre di ko jaayaale di ko luyewaale, soo demee ba weer wi dellu si te jaragut ak noona, su boobaa nag ba ngay war a génnee asaka ca waxtu woowa tamit da ngay xayma waale kër gi lu mu war a mën a jar. Ñu ne 40 millions, lu ca luyaasee luye woon mu génne ko, nga ne 12 millions, nga génnee asaka yi maanaam 52 millions, 1 million bu ne 25 000. Kon ki yore kër luyaas tamit atte boobu mooy atteem. Kon yéen ñi yore kër yi dee leen génnee asaka la kër ga génnee nag te sànq gu leen ko. Waaye su fekkee yaa ngi luye, lu génn nga def dépense, lu génn nga faj sa soxla, dara fekkantewut, xamoo dara, kon lay tekki doo ca génnee asaka. Su fekkee da ngay jaay kër ga nag boole koog di luye, la xaalis bay génnee te fekkante bu dellusee ba ca ba mu yegg si ba nga fa nga war a génnee asaka, da nga koy boole waale xayma kër gi li mu war a mën a jar, nga boole koog la ca génnee te sànq guloo ko lépp, nga génnee ko asaka. Yaakaar naa li ma bëgg a wax dégg ko, su fekkee déggoo ko tamit nga dégg ko rek laa bëgg ndax nga mën koo jëfandikoo. Kon asaka yaa ngoog ci ñii ñëpp ci la ñu yëngatu. Yaakaar naa ne kenn ku ci nekk dégg na ca boppam, dana ko gis. Ki nga xam ne dafa yore ay taxi noona, bu ci des xanaa rek borom parking oto bi. Yéen borom parking yi tamit bàyyi leen xel, da ngeen di génnee asaka de. Yaa yore sa parking jëm Italie, bàyyi ko Espagne, jul it jële jóge ko Italie di jënd ay oto di teg. Ku ñëw ne la ñaata nga jaay, ku ñëw ne la nangam nga jaay. Su boobaa nag bu weer wi dellu siwaatee ca at ma la oto ya jar te sànq guloo ko, boole ko oto ya nga fa teg, fas yéenee jaay ko, lu mu war a mën a jar benn bu ne nga xayma ko, boole ko la ca génnee te jar te ca sànq goo xaalis ba lépp nga génnee ko asaka. Kon yéen yi nga xam ne da ngeen a yore ay parking di jaay, seen asaka ngoog. Yéen transporteurs yi seen asaka ngoog. Yéen promoteurs yi ci terrain yi seen asaka ngoog. Yéen ñi nga xam ne da ngeen yore ay kër immobilier wala yeneen kër yu mën a doon di luyaas, seen asaka ngoog. Yéen ñay yëngatu ca béton baag, suusaak, muul yaak Yéen ñëpp tamit tabaarakallaahu seen asaka ngoog. Kon ñii ñëpp ma wax nag, bu fekkoon ne ñëpp ay génnee asaka di ko joxee nañ ko war na joxee, kon tey ak ndóol dana fi jeex, agression bi dana wàññeeku, soxor geek xañaan geek lépp dana wàññeeku. Ndax ku néew doole bu ko Yàlla defarul xolam rek mënta mucc ci soxor, waaye boo xasee am yenn yi dootoo talati lenn sax, dootoo talati sax yenn yi bay tal yooya. Asaka ji nag ñuñ koy jox, xam naa nag moo desee ak yow rek ma tàggatoo ak yow. Asaka ji daal boo ko liggéeyee ba mu mel nii ci ñëw muy génnee, kii d'abord ki ñu ko war a njëkk a jox mooy faqiir. Faqiir nag yaatu na, képp koo xam ne amuloo dépense ren ba déwén rek maanaam faqiir nga. Kon faqiir yi bëri nañ de, fuqaraaw yi bëri nañ de. Ku amul dépense ren ba déwén rek, imaamu Malik nee na faqiir nga. Kon ndekee léeg-léeg nit ki tabax état sam fekk xeyoon na asaka, léeg-léeg nit ki yore 4x4 fekk yore xeyoon na asaka, léeg-léeg nit ki yore juróomi kër mbaa 40 kër fekk xeyoon na asaka. Ku amul loo dundee ren ba déwén rek tabaarakallaahu asaka war na la. Faqiir nag mi ngi gën di dabee koo xam ne dafa bëri sars. Xam nga léeg-léeg nga gis nit ki am na alal, waaye sars yi mu sarse woo mu tegu ci loosam yi moo ëpp alalam. Su boobaa diggante fay njàng doomam yaak fayal diggante seen fourniture yaak diggante seen dundu baak seen dépense yaak seen dëkkuwaay yaak seen ordonnance yaak ferema yooya lu mu bëri bëri alal munta labal lim am, kooka faqiir la, dañ ko jox asaka. Te kooku sax booy joxe asaka kooku lañ bëgg nga njëkk koo jox, ndax dañoo bañ suturaam xawee ko. Ku mel noona manta lebi kenn, kum leb doo ko gëm. Ku mel noona manta wax kenn soxlaam, kum ko wax mu ree ko. Ku mel noona nag alquran nee na booy dem di joxe asaka njëkkee xel ca kooka. Kooku sax moo gën a xaajowoo miskin. Xam nga miskin mooy koo xam ne bu yalwaanul rek bu dund, waaye nag rusuta yalwaan ci territoire yi ak ci gaaru ceer yeeg ci place jàkka yi public yeeg yëpp, fu mu yaakaar sarax rek dem yalwaani fa. Bu taxawee borom étage bi nga xam ne am na waaye lim am mënu koo dundal, jëlal asaka ji nga jox ko bu borom étage bi. Ndax lu tax kee ñàkkut? Ndax ku am ku mën a saraxu rek ñàkkoo, ndax ku saraxu rek da nga gis ku la sarax. Kii nag moom mënta saraxu, mënta yalwaani, mënta wuññi suturaam, ndax jàpp na ne ñëpp foog nañ ne jeexalu dara. Kon ku mel noona lañ war a jiital ci asaka yi. Kon ndeke ñi mën a lekk asaka bari nañ. Soo yeboo rek ne ma daal mbooleem fonctionnaire yi te mooy ñiy fayeeku par weer, kooki dajeeg boo yeboo jox ko asaka. Ndax ñaareel waxoon naa la ko, li ëpp ci ñoom balaa weer waa dee rek fekk dee nañ. Lu bari ci ñoom tamit balaa weer waa dee rek fekk weeru nañu. Kon lu ëpp ci fonctionnaire yi mën nañoo lekk asaka. Baykat yi waxi nopp, ñëpp mën a lekk asaka daanaka. Naka noonu tamit commerçant yi ñu ci bëri mën nañoo lekk asaka. Nit ki tamit mën naa joxe asaka, ñu jox ko asaka. Joxe asaka terewul ne kenn waru laa jox asaka. Waaw, mën nañ laa jox asaka nga joxe asaka. Ndax soo joxee asaka te fekk faqiir nga, wala nga joxe asaka fekk yow miskin nga, terewul tamit mën nañ laa jox asaka. Yàqul te dara, joxe asaka terewul koo mën a jël. Kon asakaangoo ki ci njëkk ki ñu koy jox mooy faqiir. Faqiir mooy ko xam lu ko doyut ren ba déwén. Ñaareel bi mooy miskin, mooy koo xam ne xam na waaye lam xam doy, maanaam mooy koo xam ne xamul dara, bu yalwaanu rek du mën a dund. Ñoom ñaar ñoo la alquran ne innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakini. Ñaare ñetteel bi mooy al amiluuna ji. Amiluuna ji mooy ñooy liggéey ca asaka ya, ñu leen tuddee jaraaf, nga xam ne ñooy dem di dagale ji asaka ya ci dëkk ya di ko def. Tama waxoon ne dëkk bu ne ñu war nañ koo formel seen bopp. Nit ñi daal ñooñu doy ci dëkk bi, jub nañ, maandu nañ, nañ leen jiital ñu yore internat dëkk bi, fexe ba daara ji am fi ñuy fayee koo ko fay. Nañ leen dessiner lu yàqu ci dëkk bi, nañ dem di ko doxal jubale nit ñi. Nañ leen dessiner bu waxtu asaka jotee nañ dajale asaka yi seet ko ña ko gën a aajowoo ci dëkk bi, lañ ci aajowoo tamit ñu jox leen ko, defal leen ko. Amilu na jooju luñ bëri bëri alal dañ leen jox asaka, ndax xaalis dafa xeeñ, ku koy séddale rek sa xel nekk ci. Moo tax sax kooku mën naa jël ñaari yoon. Su fekkee kay liggéey ci asaka ja dafa nekk di ab faqiir wala mu nekk di miskin, mën naa taxaw fële ca raaba ne man miskin laa wala faqiir laa, ñu jox ko ba pare. Mu taxawaat beneen, mu tàllal beneen loxo ba ne man amil laa, damay liggéey ci asaka ji. Kon kooka mu ñaari yoon jël na ko asaka, dagan na. Bokk na ci kenn ku mën a jël ñaar, ndax ñi mën a jël asaka kenn ku mën a jël ñaari yoon asaka bariwut, moom amil ji ca ñooñu la bokk. Su ko defee kon nag kooku mooy wal amiluuna Al-aamiluna alayha ja alquran di wax ne bam ne innama sadaqat lil fuqaraa wal masakini wal aamilina. Beneen bi nag mooy muallafatu qulub. Al muallafatu qulubuhum, ñooñu borom xam-xam yi dañ ci wax yu bëree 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 bëri. Ay xeet lañ. Boo demee mën naa nekk ñoom ñetti fa ñetti xeet. Ñoom xeet bu njëkk ba mooy ñoo xam ne xéeféer lañ carrément, waaye rek ñu jox leen asaka ngir tàpp seen xol yi, bëgg ñi ñëw ci lislaam xemem ko. Ñooñu mën nañ leen a jox asaka. Te dañoo nekk ñu ñaaw làmmeñ. Soo leen joxee ñi tagg yonantu bi tagg lislaam, soo leen joxut ñi xas yonantu bi xas lislaam. Su boobaa xalal poñet la, nañ leen ko jox ndax ñu mucc ci seeni xay. Ñu mel noona taxoon yonantu bi daan jox Aqra ak Uyaynatu asaka, bañ mujj di wax ne yonantu lañ gënoon a bañ, dañu mukk di ñu jox di ñu jox di ñu jox ba moom lañ gën a bëgg. Moo tax ñu mel noona bi Aboubacar toogee ñi ñëw tamit bëgguñ lislaam, te ku ne xam na ne duñ tuub, ñëw laaj Aboubacar, Aboubacar jox leen. Bi fa Omar ibn Xattaab ñëwee nañu defaat délégation ñëw, Omar ne duma leen jox tus, lislaam xoomal na walis leen. Fu mu ne ni ñun dañ ñuy wut si waa ñu wuteetuñ kenn. Yàlla may nañu mbooloo, yàlla may nañu doole, yàlla doole na diina ji, yonentu joxoon na leen, diine dafa néewoon doole. Li naka noonu tamit Aboubacar daan leen jox. Léegi nag lislaam am na doole, ndax booba lislaam ñii ñoo ko juróon, bambaane ko muy jàng dox di jàng raamaka taxawaka. Léegi nag lislaam waxambaane wu mat sëkk la buy dox ci juróomi continent yëpp, kenn ñëmut koo dab di ko joxoñ, dootuma leen jox tus. Moo tax loola moom ci jamonoy Umar ibn Xattaab la jox ku dul jullit, ab xéeféer la, tuubut, yaakaaru ak tuubam, waaye làmmiñam dafa ñaaw, nga foog ne boo ko joxee dana mu tagg lislaam, boo ko joxut tamit du tagg lislaam. Foofa moom follee ko na ci jamonoy Omar. Ñaareel bi tamit mën naa nekk koo xam ne tabaarakallaahu sax ab jullit la bu tuub bees, tuub na nii rek ñu wan ko ne diine ji diine solidarité la, diine ji diine ndimbal la, diine ji diine jàppalante la, ñu yëkkati ko di ko jox ca asaka ja. Loolu sax nga gis léegi ñun moom lañ remplacé ku tuub bees, kenn ku ci nekk yëkkati xalal di la ko jox. Ba tax na tamit tuubkat yu bari di ca dugg nen dañuy tuub, buñ tuubee ci jàkka ji boo léegi ñi masque di ci yeneen jàkka, gaa yi dagale xaalis ya jox leen ko. Moo tax tuubkat yi ku boo def ci attention lool, bari na koy tuubal ne ko ashadu, muy wax wax lu baat ba fekk moo la ko gën a man. Du jeex. Ñun ñi yàlla nattu ñu nekk ci ilimaan yi, lu ne gis nañ ko ca. Ba ci tafsir bi passé sax nit dafa ñëw ne ma man de damaa bëgg a tuub, ma ne ko man nag tuubal nit ci jàkka banaa ko, ndax kaa bu ne fekk na ma ci. Boo bëggee tuub daal fii nga toog rek taxaw, fekk man dafa foon dama ko yóbbu ca télé ba tuubal ko foofa ci jamono tafsir bi ñëpp gis ko ndax man koo dimbale. Ma ne ko daal da ngay wàcc taxaw ci buntu escalier rek, su ma paree taxaw ñu tuubal la foofa. Ba ma ko waxee loolu laa ko gëj a gis. Keneen ki moom dafa ñëw ci même ci tafsir bi moom tamit ne damay tuub, ma ne ko jërul yéeg ci kaw, nañ toog fii rek. Ba ma ko tuub, ñu ngi ko tuubalee noona, boole ko ku ko jàngal nañu sangook mu jox ko téléphone ya, keroog la ko gëj dégg, nekk numéro téléphone mu joxe benn baaxul ca. Loola tey su ma ci doon wax liñ ci dundoog liñ ci gis ak liñ ci jànkuwanteeg li ñu ci nit ñi jaar, loolu rek doy na émission. Kon moo tax maa ngi ci yee borom ilimaan yi, rawatina nag ñi am jàkka yu bees yi, rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk ci jàkka yi nga xam ne place publique la, dafa nekk jàkka yu bari mbooloo. Yooyu yëpp nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne bari na ku ñëw ne dafay tuub, fekk tuub na lu ma 100 yoon, lu mu yóbbu ci kër ga dong moo ko tax a jug. Kon ki tuub bees mën nañ koo jox ci asaka ji ngir dëfal xolam, tàpp ko, wane ne diine ji diine dimbalante la, diine ji diine solidarité la, diine ji diine jàppalante la, yu mel noona. Ñetteelu xaaj ba nag mooy koo xam ne sax ab yéeféer la, yaakaar nañ mel na ni ko xemem lislaam, te moom nawleem ya fële ay sang lañ fa nekk ay kilifa te bëgguñ lislaam, te moom mii yaakaar nañ ne ku ko jox alal dana dem ba dugg ci lislaam, te bu duggee ñu bëree bëri mën nañoo duggee ca gannaawam nga ñi ko koy jox ca pour xemem loo ko ko. Waaye ñooñu ñëpp nag dàqu nañ, kañ koy mën a jox daal ci ibnu wal mu'allafatu qulub mooy ko xas tudd baatab ashhadu an laa ilaha illallah ki ji jamono rek. Waaye yeneen yu njëkk yooyu yëpp dugg goo woon yaakaar nañ sa dugg kenn du la joxati, fooli nañ ko. Dugg nga ba pare wala du kon doo dugg mukk, waaye sa làmmeñ wee ñaaw rek ñu ne nañ la jox ndax nga tagg lislaam, xamatut, folli nañ ko. Ndax booba lislaam doom la woon gu doon jàngaraam ak a taxaw ak a dox. Léegi nag waxambaane la woo xam ne mën na boppam, kenn ñemetut koo dabati, xoomal na walis lépp, xoomal na walis ñëpp.
Ku mën dugg baax na, ku mënul dugg sa yëfi bopp la, waaye lislaam moom alhamdulilah rabbil alamin yàlla dooleel na ko. Keneen ki mooy fi riqaab. Riqaab ab jaam lay doon kuñ moom ca yama ko jamono koy wax noona, te fekk jullit la, moo la ko mën a misaale comme Bilal, jullit la, tuub na dugg ci lislaam, jaam la. Ñu ne kon kat nañ jël ci alali asaka ji dajale ko dem ci sangam bi mu wax lu mu koy njotee, ñu ne 100 000, yëkkati 100 000 ci alali asaka ji jox ko ko mu mën a libéré wu nekk di gor boo xam ne day liggéeyal lislaam. Juróom-benneel ba mooy alxaarimuun, ñi nga xam ne dañoo boru te ba ñuy boru defuñ ko ngir jàpp asaka, ba ñuy boru defuñ ko woon ngir yàq, waaye lépp nañ ci bitig bii lépp fële ba mëntuñoo génn ci ndeysaanam ngir dundal seen njaboot rek, jafe-jafe jamono ji rek. Su ko defee nag ñu ne nañ génnee ci asaka ji lu tolloog seen bor ya jox leen ko, ndax ñi mën a tamit libéré wu, ndax saa yoo nekkee ku yore bor rek ka nga ko jëflanteeg ñaaw, yow mujj nga nekk soppeeku ab jaamam. Moo tax kon borom bor yooya dees nañ leen jox asaka ngir maanaam mën leen a dimbale ca wàllu woowa. Naka noonu tamit fi sabilillahi, sabilillahi ji nag imaamu Malik mujaahid rek la ko tekkee, mooy képp koo xam ne day jihaad ci yoonu yàlla di xare ji, kooka mën naa jël sax ñaari yoon. Mën naa taxaw fii ne faqir laa mbaa miskin laa, bañ jox ko, buñ ko joxee pare mu ne ibnu sabilillah, wala mu taxaw ne ko sabilillah la, mujahid la, damay xare ci yoonu lislaam, yëkkati asaka mu jël ñaari yoon. Kon kooku mën na ko wa aqasa bi wasfayhi. Kon kooku mooy mujahid kuy jihaad. Kooku nag lu mu bëri la bëri la dañ ko jox, ndax mbiram jihaad maag la ca aju. Kooku moom aju wuñ ko ci mu nekk faqir, aju wuñ ci mu nekk miskin ak yëpp, moom far force ñu jox ko ngir jihaad jaag taxawaay ba mu cay def ak la ca aju loolu lépp, kooku dañ ko ko jox. Beneen bi ci tegu nag mooy juróom-ñetteel bi. Kon mujaahid boobu nag boo demee Abu Hanifa ci la yéegal projet jàkka yi ne asaka mën nañ ko jox jàkka. Malik d'accord ci, mu ne mën nañ koo def ci teen bu ñuy bënn, mën nañ koo def ci daara ji ñuy tabax, mën nañ ko defar ci yoon, mën nañ koo def ci hôpitaux yi ñuy tabax ak garab yaag yooya. Imaamu Malik ne déedéet, fi sabilillahi la wax, fi sabilillahi nag mooy almujahidu xaasatan, waaye yee moom imaamu Malik yéegalut ko ci. Moo tax moom nanguwut ñi jël asaka di ko dagale di ko tabaxee jàkka mbaa daara wala yoon wala hôpital yi wala di ko jënd garab. Moom daal borom procès la ñuy jox, daa la ñuy jox asaka ji, lu mu ca def moo xam, waaye duñ jël asaka di ko def ci procès. Moo xam procès ba jumaa la, yoon la, yooyu yëpp. Kon ñu tënku ci ngiru imaamu Malik, nañuy bàyyi xel ci masala moomu bu baax a baax a baax a baax, ndax ñu ci bëri tey ci dëkk yi dañuy jëfandikoo loola te fekk na ndeysaanam du dara, ñàkk xam rek, buñ xamee rek danañ ko bàyyi topp ci la ca imaamu Malik wax. Ibnu Sabil nag mooy ku taggatémbe tukki rek, nekk foo xam ne ndeysaanam mënta ñëwati, dañ ko jox asaka ndax mu ñib si. Loolu mën naa nekk tey ko dem Italie, ndeysaanam amul billet bu ko indi. Am na ñoo xam ne sax dañ leen a war a refoulé, gars yi jàpp nañ leen te mënuñ leen, amuñ dara lu leen mën a jëlee foofu. Ku leen taggal billet gars yi bàyyi leen, dañoo tagga témbe te ñoom foofu fiñ nekk amuñ ko leen mën a jotale seen xaalis bi, amuñ ko leen mën a lebal. Nañ seet lu tolloog billet ba lu leen mën a tàggat ci seen tagga témbe ga, ñu yëkkati asaka jox leen ko. Kon fu waay dem tukki fa lang rek, la la fa tax a mën a ñàkk a mën a jóge ko mooy paas bu la mën a yóbbu rek, moom ngay xaar, mënoo koo leb, amoo ko la ko lebal, amoo tamit alal joo mën a fayee ca foofa te mënuñ ko, wala boo ko amee te mënuñ koo indi léegi, mën cee jot léegi, boo banque yi xewagutoon, waaye léegi banque yeeg yi ci aju yooyu yëpp tax na lépp mujj jokkaloo. Waa ji bu ko amoon te amul ko ca banque tamit du ca mën a jot. Lu xalaa kulli xaal daal tagga témbee na ci côté yëpp, ibnu sabil la ci côté yëpp. Kooka dañ ko jox asaka lu tolloog lu ko mën a dimbale ba delloowaat ko ca réewam mooma, tagga témbéem googa mën a tàggartiku. Kon ci nga yëg ne diine lislaam diine social la, ndax gis nga ne juróom-ñett ñii mu tudd, ñoom juróom-ñett ñëpp xaajoo woon nañ leen ndimbal ba moom bu ñu ko waxutoon moom yàlla sax, ñun ku ci yàlla may xel xam nga ne ñii xaajoo woon nañ ko. Ki am talam am doyut ko, kooku jar naa dimbale de. Ki xamul dara bu yalwaanu du dund, bu xamee ordonnance bu ko yooxuwut kenn du ko jënd, jar naa dimbale de. Kii liggéey ci xalal ji bàyyi hitteem lépp, ni ñëpp ngi toppatoo seen xalal yi, moom muy toppatoo alali askan wi, lu mu bëri la bëri la nañ ko jox. Ndax wax dëgg yàlla nag alal dafa xeeñ. Ki nga xam ne dafa dugg bees lool ci lislaam, ànd ak mën naa am sax fam mbokkam ya bañ nañ ko, génne nañ ko kër ga, mi ngi nekk ci ay jafe-jafe xajoo lu wel noona, dimbale ko tàpp xolam, dimbale ko bu baax a baax a baax a baax. Loola lu ama am solo la. Moo tax yeneen yi nga xam ne nekkuñ ci lislaam tabax ay centre Doom yi ñuy jur di leen sànni, ñi leen di nangu, loolu lislaam moo ci gënoon a placé wu pour def ko. Te loolu lépp mën nañ ko noonu régler ci asaka yeeg ci ndimbal yeeg yooyu yëpp. Tabax ay centre, ñi nga xam ne tey seen baay seen loxo jotu seen gannaaw, ñi mën leen dimbale jàngaloo leen. Ñi nga xam ne dañ leen a jur sànni leen, ñi mën leen caa yar. Ñi nga xam ne tamit dañoo dugg ci lislaam, ñi génne leen seen kër ya, ñi mën leen caa dimbale. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu kenn mënta wax, ñoo ñëpp ñu jël foofu dugal leen ci kaaw social boobu, man leen caa dimbale. Lislaam moo ci gënoon a placé wu. Buñ demee ba ñeneen di ko def nag, fekk na ñooñ ña dégguñu lislaam. Demeet ki nekk ab jaam, xam nga ne bëgg lislaam te subaa gën mu julli ji tàkkusaan, bu lislaam xootee mu mën a dem. Tey nag sanga ma ne ko doo dem fenn, sama tool yi rek fi ngay foofu ngay nekk, manta demati ci dara. Mu nekk ab jéng bu mu ko jéng, kooku ñi mën koo génneel asaka, libéré ko. Xam nga ne loolu lu rafet la. Koo xam ne tamit dafay dem di jihaati, bàyyi njabootam, mën naa am sax dootu leen gisati, te dara taxut lu yàqali toolab lislaam bi, kooka lu mu bëri le bëri le war nañ koo jox, te nan nekk loo xam ne lu ama am solo la. Ku tagga témbe ci réew, soo miinee tukki ngay xam ne tey bëri na ñu nekk Italie, waat naa ci Yàlla dañoo tagga témbe bii rek moo leen fa bàyyi. Ñi nekk Amérique, ñi nekk feneen, amuñu dara, amuñ ko fii, amuñ ko foofa, te amuñ lu leen mën a indi fii. Kooka ku leen dimbale, yëkkati dara jox leen ko bañ mën a ñëw, loola tamit Yàlla dina la fay, te loola lu dima lu war a war la, lu rafet rafet la. Kon nga xam ne lislaam kaaw social rek moom lay réglé. Tabaarakallaahu, bëggul kenn sonn, bëgg na kenn ku nekk mën a dimbali ko. Kay laa yakuna dulatan bayna al agniyaa yi, loolu lay lislaam di bañ, ndax mbir mi gaal gi moom bu wootee benn côté rek musiba am. Kon lii lañ leen doon andil ci bunti asaka yi. Xam naa yéen ñi koy déglu nag, ku ci dégg loo xam ne rek njuumte la, nga defaral ñu ko, nga defaral ko tamit ki nga dend ak, xam ne kenn matul ku dul Yàlla, jalla man laa yoxti, Yàlla rek moo dul juum. Lu ma wax rek moo xam njuumteeg sabqu lisaan la, wala mu nekk njuumteeg ñàkk xam la, maa ngi ñaan ngeen xamal ko ña ko war a xam di ko topp, ndax li ma bëggoon rek mooy ñëpp xam ko, man koo jëfandikoo. Yàlla fay ñu ca yool ba ci mbaaxam gi ak yërmandeem gi, defal leen tawfiix, defal ñu taysiir ak naataange. Xam naa dañ ubbi beneen paas insha Allahu, gannaaw bi asaka jeexee, di ñetteeli ponk ci lislaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.